Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents et arrachez votre patrimoine culturel.
May leen ma ma ñëw. Ma ni man bàcc ma xuréja cere laalo Samb mi.
Waaw.
Dama ni ngeen dégloo maa xel te bañ maa dégloo xol.
Billaay.
Dama ni xippi leen seeni gët te ubbi seeni nopp. Ey, dama ni yëlëb leen soxlay àddina yeeg tiis yi te faale ma, ndaxte kat cosaan woote na, maam yaa ngi ni taxaw, ku déglu dégg te ku xereñ jëriñu.
Ñaawloo jile talaata jom yàgg na fi.
Ah, waa dëkk kat, buur day nee na xolam sedd na guy. Gis na ni ngeen dikkee, gis na ni ngeen ñëwee. Lii la bëggoon, lii la yittewoon. Ndax mag buur nee na ma, mu ne ma sama bis bii tey day bis boo xam ne bis bu ma ñor la. Moo tax ma bëgg tund wépp daje fi. Te noonu ngeen fi dajee, buur sant na leen, gërëm na leen. Mu leen di xamal ne leen ba léegi rek moom ay soxlaam ak yitteem mi ngi aju ci yéen. Lu ngeen bëgg rek, moom buur mi loolu la bëgg. Buur, kàddu gaa.
Jërëjëf buur géwël, jërëjëf buur yi teew fii tey. Maa ngi leen di sant te di leen gërëm, di gërëm sama soxna, di gërëm itam jigéen yi teew fii tey. Kocc boroom xam-xam bu mag bi daf ma caxoon. Ma bëggoon tey ci digg pénc mi mu digtal leen sunu kàddu yi ñu amoon man ak moom.
Royaume du Cayor, 1646. Damel Daw Demba, Kocc Barma.
Maxuraja Demba Xolle Fall.
Naam buur.
Namati naa say xalaat de. Saa yu ma dénkee ay kàddu mu jural ma njëriñ lu bare bare bare. Looy dégtal sa buur tey?
Buur, ndax xam nga njëriñ li am ci dëkk mbooloo?
Maa ngi xarewlu, Kocc.
Buur, mbooloo de, ku nekk nga ca biir. Boo amee loo tële, am na ku ko ca mën. Boo amee it loo ñàkk, am na ku ko ca am. Te nag saa yoo amee ay jafe-jafe ba jaaxle, Bu mbooloo ma booloo rek mu faju.
Loo bëgg léebu ci mbooloo?
Buur, dama xam ne tund wi yëpp yow yaa ko yilif. Kon da nga war a yemale ñëpp te bul xeeb kenn, ndax mbooloo kat ku nekk nga ca.
Yemale? Dama yemut ak kenn, du tey te du ëllëg. Tund wi ak wenet nag, saa deret ji yemut ak benn deret.
Ci lu wér te wóor nag, te nag xam naa ci dara. Yow doo ñoom, duñu yow, ndax it yaa yilif tund bi.
Dëggit Kocc. Waa Kocc, wotes wi moom mooy ban wotes? Du ñàkk lii moom am na loo ci jublu.
Buur, saa watis wii day gëw ma kenn xam li ma ci jublu.
Ba ci man mii la yilif ak tund wi yëpp, nga ni kenn xamu ko.
Buur, bu la dara mënta umpiit, am naa yaakaar ne sama ñeenti jubbi yi li muy tekki, gëw ma ne di nga ko naanee ndox.
Léegi su ma ko xamee nag?
Ah buur, li ma gën a fonk de saa bakkan bii la, kon teg naa ko ci.
Baax na, bés ngi ci déwén.
Baax na.
Ñu àndandoo déglu Kocc.
Gor ca wax ja, tey dike bor la. Man mii nag Kocc, gor piir laa, te fas naa yéene bépp bor bu ma am ma fay ko.
Sunu waxtaan bi ñu amoon, yeggee ko mbooloo mi.
Nu déglu Kocc, ñu déglu Kocc.
Sama ñeenti jubb yii, boo xamee li muy tekki, sama dund mu ngi ci say loxo. La ma waxoon nag, maa ngi ci ba tey.
Kocc, sa xel mi wër na la loolu. Neewoon nga kenn xamul sa jubb yi lu muy tekki.
Waaw.
Man buur mi xam naa ko.
Loo bëgg a xam-xam ko. Tund wii nu ne de, xanaa kay nga bañ a loo nga bëggut a xam. Waaye loo bëgg a xam ci tund wii nu nekk ak weneenu tund, danga koy xam. Yaay buur.
Li nga fàtte mooy loo bëggul dit xam, waroo see waxtaan ak kenn. Ak ku mënta doon nag ci yow, ak lu mu la jege jege. Te nag Kocc, loolu yaa ko lebu. Sa jubb yi, xam naa ci bu ci nekk lu muy tekki.
Ah, yow kay xanaa day fekk kay nga bañ koo bëgg a xam. Waaye loo bëgg a xam-xam ko. Tund yi lu fi yeewoo, lu fi fanaan, lu fi ne, yow loo bëgg a xam buur danga koy xam.
Buur!
Naam buur.
Maa yebal sa jëkkër ci samay ndigal ngir am ab waxtaan lu gàtt ak yow.
Yaay buur Faal, te lu la neex rek neex na ma. Yaa ma yilif, yilif sama boroom kër Kocc ak tund wi wépp.
Waa Kumba, lii de laa bëgg di dégg. Waaye sa wax ji de, balaa may gëm ni que ni dëggu na ci yow, nga tontu ci sama laaj bii ma lay nar a laaj.
Laajal Faal, loo ma laaj ma tontu la ci.
Sa jëkkër Laa bëggoon a xam jubbuum yi lan moo ko wundu.
Ay la yewen Faal, loo bëgg a xam de war nga koo mën a xam, waaye daa fekk ni lii nga may laaj Kocc dong moo la ci war a mën a tontu.
Dama ko bëggoon a bettee rek, te ma xam ni sa jëkkër la te daraam ump la. Wala wàccuwaay bi nga am ci man danga koo xeeb?
Déedéet, déedéet Faal, déedéet.
Ah, Kocc de sañu te taxaw ma koy laaj dara mu bañ maa tontu.
Waaw waaw Faal, loo soxla si ñun de sañ nga cee jot, waaye daa fekk ni jigéen du jiitu mbukk boroom këram ci ay mbiru boppam.
Kon daal man buur damay nekk ci sama tund wi bëgg fi da xam dara te mu may ump.
Déedéet Faal, déedéet.
Su ma sooboon de yéen ñaar ñëpp laay tàqali seen baat ak seeni bopp.
Sañ nga ko Faal te mën nga ko.
Foofu nag laay bañ a egg ak yow, moo tax ma wóolu la. Li ma bëgg soo ko defee, yaa may dégg?
Waaw Faal.
Càq bi lingeer yi teg seen gët yëpp fii si tund wi, noppi naa ngir rugal la ko ci sa baat bi.
Yow loo bëgg a xam buur danga koy xam. Waaw waaw, wax leen, wax leen, wax leen. Ah waaw, baax na.
Buur, ndegam xam nga ko. Sama bopp bii lew na la doom.
Di tuuge waay. Ah, monsieur Maba Kumba.
Buur, kii sama baay jinne dong la. Lambaay gi nag genn gi rek laa si am te bëgguma mu takk deret.
Jëlal.
Nabar waay, nabar, nabar, nabar.
Buur. Naam Fall. Yow la ñëpp di déglu, magum dëkk.
Kenn umpalewul fii ni sa maam yëpp ay buur lañ.
Dëggit piir.
Ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom def na fi jaloore.
Dëggit.
Te yow tamit tund wi yëpp xam nañ sax njàmbaar. Lu rëy lu ne def nga ko fi. Buur, yow dong yaa fi am sañ-sañ tàggale bopp ak baat. Yow dong yaa fi am sañ-sañ rey te dara du la ci fekk.
Képp.
Waaye mën nga koo jéggal. Sa way di law ba faw ba faw ba faw ba say sëti sëti sëtaat di ci jot. Dara mën la ci fekk.
Aka yewe ni maama ki baay. Xol bi dara niw ci. Lu mu jàpp rek mën na ko baax.
Mag mët naa bàyyim sim réew.
Piir.
Bokkoon na ci jubu Kocc mi. Te gis naa ko tey. Ay ca tëgg leen.
Borom dëkk jërëjëf.
Landen yareetoy mbete gay ndek mboyoy. Aka jekkub toogayoy mbete gay ndek mboyoy.
Buur, jërëjëf. Magum dëkk, jërëjëfati.
Jàmbaar ey, jàmbaar ey, jàmbaar, ku sa ndey di jàmbaar doo daw xare. Jàmbaar lay, jàmbaar lay, jàmbaar, ku sa yaay di jàmbaar doo daw xare.
Ay Kocc, sama gàcceeg tey gi xaw ma fu ma koy waxee. Mbaa lii di nga ma ko baal bés?
Ku ñu doon waaj a rey te baal la, ndax mën naa bañ a baale?
Déedéet Fall, ci maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, baal ma. Li may laaj kay mooy ndax cofeel gaa ngi des ba léegi?
Cofeel mbirum xol la, wóolu nag mbirum xel la. Ba tax nag ku ne war nga cee xalaat bala nga cee am rëccu.
Dëggit biir.
Ay Kocc, maa ngi lay tuubal, bañoon lii am tey rek ngir bañ buur tàggale suñuy ñaari bopp. Kocc, baal ma. Ay Kocc, cofeel gën a dellu si. Kocc, maa ngi tuub. Kocc.
Senkɔrɔ jugu min mana wuli kami ne magoro sala walayi yo, ne dun mago tɛ tiɲɛ na wa ne mago tɛ tiɲɛ na.
Laay ndaanaan bu mag boobu nga xamante ni borom xam-xam boobu lu mu mës a léebu rek bët tege na ci.
Mais père, Kocc Barma tamit li mu wax yëpp man yéem na ma trop de.
Ah.
Ndax moom li ma généralisé yëpp.
Waaye yéen génération bi, yéen ci lan ngeen ànd? Yéen Yàlla mi leen sàkk sax bu wàccoon ngeen na ko est-ce que.
Mais père, benn affaire am na. Jigéen soppal tamit wóolu tamit, loolu tamit jaaxal na ma de.
Jigéen soppal te bul woon.
Ah.
Nga ne àndoo ci.
Ànduma ci de.
Ndeysaan.
Mais père, doomu jiit la du doom tamit, man ànduma si. Ndax gis nañ fi doomu jiit la yoo xam ne ñooy yóbbu seen papa yi jiit lay Màkka di leen tabaxal ay kër.
Moo doom tee ngeen a teey. Xanaa war ngeen xam ne bu ñuy wut semmiñ ci yàpp res taxul. Te tubaab bii leen di dugal moo ni un mot n'a de sens que dans son contexte. Dama ni yow Xaadim Samba agril sa yëgal bii ñu dem balaa xew maa jeex ñun àndu leen ak kenn.
Waaw, c'est très beau ça. Kii kan la, sa maam? Ah, bonjour Ramou. J'avais oublié que ku la nuyuwul doo ko faale.
Bonjour Sira.
Bonjour.
Non, kii nekkul sama maam. Déedéet.
Maamu kan la?
La tenue là, ça ne te dit rien?
Non. La toile, elle est muette.
Ouais.
En plus xëy na li muy wax dégguma ko, donc wax ma waay s'il te plaît.
C'est Djejeri de la marque de ta copine Sidia.
Ah ouais, Linguère.
Ouais, Linguère.
Ok.
Dessinée avec une coiffure de Linguère. Comme sa grand-mère. Ndate Yàlla. Ou Jëmbat Mbodj.
Ah ouais. En tout cas, tu l'as très bien réussi, vraiment.
Merci.
Ouais. Par contre, Je ne trouve pas que son ancêtre lui ressemble à ce point-là. Bàyyil dóor yi.
Bul mer.
Man non.
Xanaa amoo ay maamu buur?
Gos, man lébu piir laa. Xanaa xamoo fukki penc ak ñaari wër bi Ndakaaru ñaar yëpp. Képp ku fiy jaay làmmiñ bu rëy rek, may maama fatoon say maam ba dara doonul dara.
Bul mer waaye nag.
Mer? Jamais.
Xoolal, soo ma joxee sa benn photo rek, ma defal la comme bu mel nii. Comme ça sax ngay xoolee si say maam.
Doxuma si. Sincèrement. Par contre, ça peut intéresser Sidia. Xam nga moom ci yi lay dox, sama maam buur la, si yax bi laa bokk. Moom mu lay intéressé, mais du man.
Bëri na ci ay morom.
Théodore Alassane Da Silva. Toogal. Tu as de quoi noter? Dama bëgg nga wutal ma yaxi tan.
Ma wut yaxi lan, papa?
Tan, maanaam vautour. Ak loo ko mën a jënde nag, fexeel ma jot ci, na gaaw nag.
J'amène que les os wala?
Le squelette en entier laa la wax, bekk ba ci tànk, bu benn yax manqué. J'en ai marre de rester en cage. Il faut ma naaw balaa ndox di laalaat suuf.
J'avoue que je ne comprends pas grand-chose. Yow loo bëgg yàlla nay jàmm, mën naa ko lijjanti, na sa xel dal.
Yàgg nga dalal sama xel. Li ma doom di defal yépp, yaa ngi ci taxaw. Tu aurais pu me tourner le dos, mais tu es resté loyal. Waaye di nga xam ne góor piir nga ko seqal.
Bi sama papa Jean-Alain gaañoo, gisuma kenn. Yow dong yaa ma taxaw, papa. Autre chose?
Je sors bientôt, Théodore. Sidiya sax yëgu ko. Dama bëgg nag nga yee sama cellule yépp.
Tu veux parler du réseau de distribution, c'est ça?
Exactement. Wax leen ñoom ñëpp ñu pare.
Mais papa, yaa ma ne ma bàyyi lépp ci suuf et c'est ce que j'ai fait. Boobu ba léegi déggaatuma leen. Dinaa leen contacter ñoom ñëpp benn par benn, xool ci li ñu nekk. Après, je viendrai te faire un compte rendu, d'accord?
Rien n'est officiel pour l'instant. Mais yaakaar naa ne li ma fi dese bareetul.
C'est la meilleure nouvelle de l'année, papa.
Bul wax Sidiya dara nag. Munir ak Laat waxi noppi.
Dëkk bi yëpp si yax bu rëy laa bokk apparemment. Te soo si xoolee yi ci am jikko yu rëy bëriwul.
Eh, damay bëgg a waaru wala li lan la? Yow yaa wax ni kamu.
Man la.
Dangaa fàtte sa bopp. Yow trafiquant bu mag bi, toxkatu bon bi gën a mag ci Sénégal. Te yaa fi toog di yeddaate. Fotol ma lii ma yónnee ko Sidiya moo gën, parce que tey moom yéem nga ma.
Waaye man nekkuma fi di jaay yi yax bu rëy. Balaa dëmm yi di ma coob, ma caat sama yax, def ma ni tan di def métti yi. Ma nekkuma genre boobu de.
Xoolal, commencé ti nga sa waxu dof yi nii.
Waaw.
Bon, bref.
Waaw.
Revenons à nos moutons. Pour yow, Linguère, si elle te demande de lui faire ce dessin-là, pour lan la?
Secret professionnel. Du ma la wax dara.
Dafa am loo fàtte di. May ma une minute. Ma fàtte ni sa chèque maa ko yor. Donc boo waxul doo jot dara.
Calme ta joie.
Je suis calme.
Il y a rien d'extraordinaire. Elle vit seule avec son enfant. Te des fois, elle s'imagine que sa grand-mère lui parle. Donc mu ne ma naa ko defal tableau bi.
Sérieux?
Ça va permettre ñu mën di waxtaan.
Ma yaram baa ngi daw sax.
C'est ça.
Ndeysaan. Nekkete dof yi nekk ci biir kër yi ñoo ëpp ñu nekk ci mbedd mi. Décidément.
Ñàkk jëkkër ak ñàkk far bu wóor moo tax jigéen yu bëri dañoo Dañoo dof pratiquement. Sira, la solitude, ça tue.
Mbaa maa moom wax ji. Xoolal, jox ma samay tableau ma dem, parce que yow fu mu nekk nii xam nga lan ngay wut moroom, te man duma sa moroom. J'espère que la marchandise, elle est très bien emballée.
Très bien.
Ok, écoute, la loolu rek la mun nañ juboo. Du coup, voici le présent que je vous devais.
Secoue la police et envoie les corbeaux dans la banlieue. La bonne vieille méthode, fàttewoo.
Non, papa. Fàtte, non. Théodore n'oublie jamais ses leçons. Trouver un dealer peu fiable, lui confier de la marchandise, le laisser m'arnaquer et ensuite mettre des flics pourris sur sa piste. Et le tour est joué.
Voilà. Il n'y a pas meilleure méthode pour vérifier si le réseau fonctionne toujours. Le téléphone arabe. Il est plus facile à retracer.
Je libère quelle quantité?
Lu dugub ji gën a bari, picc yi gën a bari.
Te lu picc yi gën a bari, rëbbkat yi jóg.
Su rëbbkat yi jógee, àll bi jaxasoo.
Je vois. Réveiller les chefs de cartel. Xuloo bi, xeex bi ak dëmmante bi tàmbalewaat. La police perd le contrôle. Vous êtes un génie.
Ku la mag ëpp lay sagar, Théodore. La plupart de ces gens-là, bi may jaay takku yàmba, ñi ngi kuusu. Tey ñu donn seen baay moo tax ñu bëgg maa diir mbagg. Nga yaakaar ne loolu jaadu na?
Déedéet, jaaduwul. Mais li ma comprendre mooy pourquoi nga xaar ba léegi? Pourquoi maintenant? 10 ans, alors que lii yëpp mënoon nga ko def bu yàgg.
Avant l'heure, ce n'est jamais l'heure. Et aussi après, ce n'est plus l'heure. Bu ma ko defoon avant, ñëpp xam ne man la.
Une parfaite couverture. Chapeau, papa.
Tan du lekk mbuum, yàpp rekk lay dunde. Fi mu nekk nii nag, middi yi ñu ngi ne xas ci dëkk bi. Laissons-les croire qu'ils mènent la danse.
Si.
Waaw yaay.
Sidi, sama yaram neexul tey. Demal ma sa kër tante Abibatu, nga ne ko mu may ma ceeb, ma mbaxalal ci xale yi.
Xaaral mu sol mu yaay boy. Am na ku ma jëloon démb journée, war maa jox tentaw. Su ma ko jëlee ma indi ko ñu añ ci.
Xam naa sax yërmande bi nga am ci man, xam naa ko bu baax a baax, waaye góorgóorlu rek, dina baax de, dina baax incha Allah, dina baax Sidi. Caat am naa la. Soo paree mu utal la mburu ak chocolat. Ay caat, jógal nga naan sombi bi.
Waa maam, maam, lan laa war a sañ si tey? Maam, loo wax ci bii jaune bi neexu la? Ni ma xoolee sa kanam gi neexu la. Ah maam, bii nag bii day niru sa époque de. Ba tey garaawul, xam xoolaat beneen rek. Ah maam, bii nag bii loo ci wax? Bii moom xam naa ni dalay deex. Ni nga reetaan rek laa xam ne bii moo la deex. Ayca. Ça va? Koy seet?
Ana Munir?
Nekku fi. Bye bye.
Ah là là la flemme. Lu tax mbindaan yi léegi fuuy? Munir laay seet, demal nga wool ma ko.
Yow kan mooy mbindaan? Soo ma waxatee mbindaan rek ma def la lu yow yabaate woo rek yow. Mais yow osé nga de. Boo ma waxatee mbin. Mais bébé, dégg nga kii lu ma wax mbindaan?
Chouchou.
Déjà demal si biir, maa ngi
Mais balaa maa dem ci bi doo réglé lii, kii ku yabaate la.
ñëw. Demal.
Mais lijjanti li ma wax ba pare.
Oh, maa ngi ñëw. Yow dinaa la jël.
Lu ma dégg bébé. Bébé la la woo nii. Man. Waaye yow si loo ne namm naa la. Doo ma gidee. Ok, nii la.
Waaw, man fan laa war a jëlee 10 000 lu ma jox mère bi? Te dig naa ko ko ba pare.
Yaa ngi nice ni tourné ma xool la. Non, yaa ngi tooy nii, mais bon, comme d'hab quoi.
Comme d'hab.
Xam nga tooy moom sa yëf la.
Waaye bëgg naa nga régler de. Nee naa la ba tàyyi sa bosu mag laa. Cuuj day xam lekkam dégg nga.
La sukaabe Anta Diop cuuj quoi. Bon, c'est normal parce que caat la. Gis nga ki la tijjil fii léegi
Mère bi.
moo la gën a tooy fépp. Eh, man ay xale yu la ëpp classe ñooy topp sama ginnaaw di daw, yow nga topp sa dof bi.
Ma reeloo wuy ma. Kon kafoo ni kii nii sa laxas la. Yow foo jëlee kugaar bi?
Àdduna ku nekk ak li la intéressé. Yow dof yi ak drogué yi ñoo la intéressé. Man jeeg ji ak diriyànke yi ñoo ma neex. Xale yu ndaw yi du ma leen faale parce que dañ lay reex ay wax yu bari, ay waxu dof. Munir nekk fi kóol ko.
Pardon. Munir mi ma woo mu naan ma mi ngi fi, xanaa sañul loolu de.
Yow gis nga lu Munir sañul? Est-ce que gis nga Munir lu mu sañul? Munir lu mu sañul amul, bu subaa ngay comprendre.
Fashion week bi, est-ce que du loolu moo ko jàpp? Xam naa si loolu la nekk rek.
Bon, bu fekkee loolu nga bëgg a gëm aussi tamit yow la rek.
Waaw, mais gannaaw yow lii la la nii yow. Yow boo daw doo xool sa kanam. Nga daw di ma fil nii doo dox ndànk nga mel ni sàcc yow la, xanaa sàcc nga yow.
Jëlal li nga dem làqatu. Te bu si dara manqué dinaa la rëbb ba jàpp la, te su boobaa man ngay mujjee gis ci kaw suuf ndax dama lay rey.
Lii la la nii. Waaw.
Yaa ngi dégg? Acca demal. C'est
Boss, mu ngi ne.
Bu mu la rëcc de, jàpp ko, jàpp ko.
Est-ce que gisoo ni dama war a dégager booy bi nekk ci biir? Bu ko defee nga ñëw man ak yow ñu bégge bàyyil Munir amul sa jot.
Xam nga lu ma la bëggoon laaj sax yow justement. Sidia, doo ma lijjantil interview ak moom bu ba léegi maa ngi topp saa waay mais taluma, xam naa ci fashion week bee ko jàppati rek jàpp ci.
Gis nga boo tegee say dossier sama loxo, ma yéegal ko vite fait. Fashion week bi en exclusivité laa la koy jox.
Waxal waay.
Nga gérer live.
Et wuyu ma, xam nga affaire yi nekkul sujet boo xamante ne dañ koy café. Bul ma rêvé loo waay, mën nga loolu.
Yow fexeel ma bëgg nga régler sama problème, ma gérer affaire boobu.
Waa mais mbaa Munir du ko yëg?
Du yëg dara.
Bébé. Waa bébé, yow tamit yaa ngi ma bàyyi ci biir. Maa ngi wét depuis sànq ba tey, doo ñëw wétali ma.
Màgget yi nag ay pot de colle lañ, gérer ko.
Ah bébé. Yow bébé dama fàtte.
Bébé. Déglu ma déglu déglu ma.
Qu'est-ce que tu fais?
Bébé danga may rey.
Qui t'a donné la permission de parler? Kan la? Génnal suma kër. Génnal. Génnal suma gàlle.
Wuy sama waay. Wuy sama ndey. Lii lan la? Yamba. Kii xaaral ma ñu delloo ko xaalisam. Man problème yi xaw ma si dara.
Na gaaw.
Dem na man ak yow rek ñoo fi nekk. Xoolal nañu dugg si biir ñu béggee kaay.
Yow bàyyi ma. Yow yëfu sauvage yi mooy lan? Da nga naroon rey doomu jàmbur comme ça si zéro ma koy fekkee.
Oh Sonar, bu fekkente ne neexu la.
Mais yow da nga dof.
De toute façon man amala moom benn njëriñ, yow yaa ma soxla. Man soxla ma kenn, ñëpp ñoo ma soxla di wala. Bonjour.
Demal ma sa kër tante Abibatu nga ne ko mu may ma ceeb ma mbaxalal ci xale yi.
C'est par le travail aujourd'hui que l'homme acquiert un attribut éminemment humain, la conscience. Celui qui ne travaille pas, qui se croit plus libre que celui qui travaille, qui vit de loisirs, en outre, l'oisiveté, est plus proche de la nature, parce qu'il ne cherche pas à s'en distinguer, il n'y pense même pas. Puisque passant son temps à jouir de lui-même, il va finir par s'en distinguer. L'esclave, lui, se rend bien compte que la nature lui résiste, mais pourtant, lutte contre elle. Et au fil du temps, lui aussi va finir par s'en distinguer. Le travail n'est donc déshumanisant parce qu'il ne s'oppose pas à tout ce qu'il y a de purement humain, l'intellect.
Théorie bi de buñ ko mënoon wàññi ci réew mi te du ñàkk di jëriñoo, yaakaar naa loolu moo ëpp solo.
Kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafle libaas. Te kuy wut njëriñ di xaar loolu ku la ci gërëm wala ku la ci wallu ku dul Yàlla, sa bàyyi dina yomb lool lool lool.
Yaay.
Waaw. Sidi.
Yaay.
Waaw.
10 000 yaa ngi. Bëgg naa nag xale yi nga toggal leen ci ceebu yàpp bu neex, parce que fan yëpp mbaxal nga leen di toggal ak sombi, te dañ cee sonn trop.
Dëgg la,
Sidi, sama xol sedd na guy. Gis nga lii, teeñ bi la yen bi di ko. Man xam naa di nga am lu baax, ndax dama laa ñaanal. Sa baay damaa ñaanal ma ñaanal. Foo jublu Yàlla na fa yiwu Yàlla jublu.
Amiin yaay.
Li ma la newoon dina baax, billaahi dina baax. Foo jublu Yàlla na fa yiwu Yàlla jublu Sidi.
Amiin yaay.
Jërëjëf doom. Gisagoo dara, lii teeñ bi la yen bi dikku.
Waaw, defal li ma la wax ci xale yi.
Dinaa ko def bu soobee Yàlla.
Maa ngi ci biir.
Baax na. Lii sama doom ji, billaahi di nga am lu baax.
Li nga fi wax yépp mënoon nañ ko tënk ci ñaari baat. Mooy lu liggéey di jox doomu aadama bu sa dara manqué wul. War nga ko rusa ñaan.
Leen daal xam naa ko. Ñu liggéey ci naaj wi, képp ku lekk seen payoor, loolu àq bu rëy la.
Waaw, ani bàcc te yow tey gisuñu ko.
Oh, bàcc gisuñu ko, kii gisu ko, kii gisu ko. Li ngay wax bëri na torop. Bàyyi rajal bagage yi ñu dem, moo ëpp solo. Ay wax rek.
Libaas wax na dëgg. Jël leen bagage ñu dem ci waar. Looy daw nii, Alex?
Eh, sa waay, yow la ñuy laaj, dang ñuy tontu ñu xam quoi.
Père Almodou, Yàllaa la indi. Boo si jàppul rek daf may rey. Dimbali ma ngir Yàlla war a suuri ngeen làq ma balaa ñoo ñëw. Buñ ma fi fekk may dee.
Kan?
Lan ngay wax ay waxu rey wala dara? Dang ñuy wax lan la mala suma waay ñu jàpp ci quoi.
Mais Alex, waxal ak ñun kan la.
Et puis moom taxal na ma quoi.
Alors maam, noo ma gisee? Jekk na, xool ma. Kontaan nga? Maam, dégg naa yow sa jamono noonu nga mënoon sañse. Ay maam, bu ma fekkee woon sa jamono. Ah, kon du lu ñuy waxaat. Waaw maam, maam ni ñu nuróoy man ak yow daf ma jaaxal de. Ah, mais nag maam maa la dàq fuuf. Allô Sidia? Oui, ça va, merci. Ok, je sors tout de suite. Je te retrouve à l'agence. D'accord. Chim. Kii moo fàtte. Lakkale te mën a woote cay ndaw si le.
Amul boy bu romb fii ah. Mais sama xanaa du yéen laay waxal.
Nit ak ko mënti doon da nga war a jox nit cër.
C'est la police. Ana kii fi romb léegi laa laaj.
Na nga def. Chef Diouf, na nga def.
Sant.
Ana Seck ñëwul tey. Yow ku bees nga. Noo tudd?
Eh, sa morom nekk fi. Loo mel ni kuy def enquête nii. En plus la ngeen di def fii sax yéen.
Dalal. Kii mooy grand Almour, mooy magum kër. Mais respect. C'est un nouveau. Booy jàddal koñ bi ma jàdd koñ ba nga jël benn mbedd man ma jël benn mbedd.
À vos ordres, chef.
Grand Almodo, policier bi dafa neex de.
La peur a un objet. On sait toujours de quoi on a peur. Par contre, pour l'angoisse, elle est sans objet, indéterminée et sans représentation. Heidegger disait effectivement, l'angoisse ne sait jamais de quoi elle s'angoisse.
Ah, léegi sama waa ji yow wax gi ngay wax nii fii yëpp lan moo ko fi indi wax ju bëri ji? Non, doomu aadama da ngay simple quoi, yow simple oo dara.
Du cas war ngeen wax ak moom.
Oh.
Sinon dinaa ko fi dóor léegi peelu bopp.
Moo ne lu mu wax lépp leer na de.
Waaw maam, fu ñu toll woon sax man ak yow? Maam na gis nga yow boo ma doon tontu nag dina baax torop. Ah? Et si on se racontait des histoires?
E
Sénégal Fati Mbugir
Ciao ciao maam boy.
In mbogu to i mbaaso peconaye. Olof fo sereer ino mbogu, Fulane fo Tukulóor ino mbogu, Bambara soose wa ino mbogu, Jola we fo Njaago ino mbogu, i ndiisoraye in mbogu to i mbaaso peconaye.
Linguère, li ku baax kii wax du aw tagg de, aw kañ la ci yow. Li nga def dong la fi wax, ndax xam nga ne doonub Linguère yombul. Looloo waral suñu jotaay bii ak yow, ndax nag dangaa nekk ci yoon, te ku nekk ci yoon kat daa soxla ñu dolli koy jumtuwaay ngir mu xam fa muy jaar.
Waaw, dëgg tigi faaxa Jóob, déggati naa dëgg. Gis nga ab lingeer dafa am nu muy doxe. Gis nga buy dox day teg tànk yi naan tenkam tenkam tenkam, du daw te du waaxu, rawatina nag ci biiri góor. Te it ab lingeer ku ko yeb ci sag mbaadoola la, waaye lingeer mii de def dara luñ ko yebe.
Wallaahi wallaahi, tey wax
wax de lu mat a bàyyi xel. Wallaay lingeer baa xam nga ne as gor day fonki kàddoom, lu mu metti metti metti, su nee waaw waaw rek la mën a doon, su nee déetit déetit la mën a doon.
Cey ma dàbbali foofu. Linguère na nga moytandiku di weccee ay kàddu, rawatina nag ci lu ko jarut. Ay ree nag mënta ñàkk, waaye say xàqataay du ñëpp a ko war a fekkee.
Déedéet. Te it sama maam doon na wax naan gis ngeen gàttub tànk, gàttub làmmiñ, gàttub gis ak a baax ci nit, waaye nag rawatina jigéen.
Te gis nga Linguère, garab gay doon penc ëllëg, mbëtub lawbe du ci tegu. Soo déggee loolu mooy na nga fegu. Xoolal am fulla, téye sa bopp, doo la te fenn.
Déedéet.
Wallaahi loolu rek mooy gàllaju jigéen ju baax. Wallaahi jeex na waaw. Dëgg Ju wér.
La.
Yaay nga ni waxaatal ma de comprendre ma rek, nga ni garabu lan penc mu lan. Mer daal.
Dama ne garab gi doon penc ëllëg, ab lawbe du ko gis ba di ko gor.
Maanaam daal dangaa bëgg a wax ni pour nga nekk jigéen bu baax il faut ngay may xale góor yi quoi.
Waaw waaw, téye sa tànk bi nga def ne barngalu maabo, këroo kër nga ni fa naam daraame. Ndey asu jigéen ju baax daal day gàttub tànk.
Boole ci gàttum làmmiñ ma yow mère wuy ma yaay booy danga wax de nag entre ba nag yow li nga fi wax ni yëpp say maam ñoo la ko nettali, est-ce que parce que yow dafa mel ni mère daal danga ci boole daal say bagage bopp pour man ma di ma waar waxal.
Yow kay nee ma dangay fen rek moo gën a gaaw.
Ay yaay naa la wax loolu.
Ah yow li nga may wax a gën a garaaw lool, bis bu ne nga wax ma lu ëpp lool di. Waaye ni ma la ko waxee nii la ma ko samay maam ak samay yaay waxee, ñu déggee ko noonu nag ci seeni maam. Waaye yéen xale yi nag faalewu leen démb, waaye dox leen rek dina baax.
C'est que question faale wu ñu démb sax de yaay, c'est que xam nga jamono day dox, xam nga dangay ànd ak moom dox quoi, yaa ngi fii sinon sa morom dañ la fee ba de romb la ni view.
Ndeysaan.
Hey Alex.
Garab yaa ngi may gaañ.
Yow da nga war di dëggal.
Mais yéen gis ngeen kii bëtam yi dafa mel ne sama ñoom ñi yaay la ragal de, surtout ku ñuul ki dafa mel ne dafa ragal grand Almodo. Man ak Kodo de lu ñu tax a angoissé depuis sànq, xamoo leen ko sax, depuis sànq ba léegi maa leen di ko wax.
Waaye yow sama waa ji, yow doo wax sa wax nga génne ci sama tur quoi. Yow man maa la wax damay stressé wu.
C'est
Ah, tu veux deviner la météo dans ma tête quoi, c'est ça? Gis nga nit da ngay wax lu la wóor quoi.
Oh.
Alex, lan nga def ba ñoom Diouf di la dàq?
Xanaa jaay yamba. Bis bu Yàlla sàkk nga ñuy fen naan tey suba bàyyi nga. Almodo, doo may ma xewlu booy bi ma barkelu ci.
Yéen ñi ci des nag, soo leen mënul noppi ngeen topp.
Balaa ngaa ànd ak jamono dangay xam fu nga jóge. Xanaa xamoo yéen réere seen démb ba tax seen ëllëg lëndëm. Da ngeen di làmbatuy tañax tañaxi rek, mais xamoo leen fu ngeen jëm. Yéen daal ngelawu àdduna bi fu mu upp jëmaleen jëm fa rek yóbbaale leen.
Sama yaay nag naan di teel de barke Rasulullah, da nga am dégg-dégg nag. Mère, loolu mooy être dans l'air du temps. Fi nga teg sa tànk foofu baax. Sama gaay nga nag barke Rasulullah.
Yow man ba may dégg da ngaa judd. Maa la jur. Baa di sama tuutaay bi yee tax man ba may naan du juddoo goo. Du tàmm nga su may wax ak yow rek nga may kokkali di def say geste sa kii. Leen de dinaa la ko xamal. Lu waay def sa bopp.
Sama gaay nga.
Dee leen tañax tañax yi rek nag.
Sama kër
Gis nga bis bu ngeen bëkkee miir bi ni ngeen def marche en arrière bu gaaw te du ngeen gis ku leen téye.
Yaa gaaw a mer nag.
Ama nekk nandite sax xamuloo ko. Man rek ci sa yaay nga may door a wax tey ndax nandite la. Man sama nandite sama intelligence ëpp na say nopp. Eh.
Alex, yow laay déglu.
C'est que inspecteur Diouf moo ma sonal depuis plus de 2 semaines naan pour ma jox ko 800 000 te instant bi Ndakaaru neexul, amu benn marchandise, ma bañ mu jàpp ma moo tax ma daw.
Amuloo marchandise, looy daw?
Ah, xaalis bi may laaj aw ma ko, su ma ko joxul daf may taqal chargé sama dossier ba mu fees te instant bii moom su ma delluwaatee jeex non du baax si man, loolu xaru sax ma ko gënal.
Alex, il faut nga bàyyi jaay drogue soo bëggee gudd fan. Dégg nga li ma la wax?
Gis nga my boy, il faut choisir de vivre quoi. Choisir fii bëri na jàmm nga ñëw fii toog.
Bu subaa soo yeewoo ñëwal ca place ba, dinaa wax ak ñoom. Soo ñëwul nag xaw ma ci yow dara. Yaa ngi may dégg?
Merci.
Espoir.
Oh, ku baax te Yàlla tax grand Almodo, est-ce que duñ dem yëkkal liggéey parce que gis nga kii dafa dof ba pare bëgg ñu forter dof bi.
Aja la ñu dem.
Garaaw.
Foo fekk tan yu tiim yàpp di ko wër te ñemewuñ ko laal, day fekk boroom di dund wala buuru tan baa fa sori mbaa mi ngi yegg si léegi.
Yàpp ak lu mu rafet rafet, tan medd ko gën a.
Sama xetu medd xajul ci seen paxi bakkan te bis bu ma dee ci prison bii di ngeen am lu leen doy sëkk reer ak ndékki ci biti.
Cigare.
Je n'aime pas les cigares bas de gamme. Niru niru lu mbir bokkul ci samay bàkkaar. Lu may def ak lu may doon day mat sëkk wala ma ba ko.
Di ko amul yaay nàmp maam, loolu da la war a fox. Tey ngaa jël lii tàngal ci tuuti ci sa dënn. J'ai fait interdire tes livraisons de cigares. J'en suis sûr que tu es en manque.
Ba nga ne maam, ba nga ne maam, nga waroon a xam ne soo amatu fa doo ci jële lu dul coonay nàmp ak yaakaar bu tas. Noo leen ma reye rek ba seeñu samay yax ngeen di wut, waaye nag dëmm bu dëmmi ba ñëw boo ko bëggee dëmm tàkk tàkk rek kay bari.
Sacré Malaw.
Seet fan laa teg sama téléphone.
Sidia.
Anita.
Démb nga fi jóge defar sa bopp. Ah, xanaa du chaque jour nga bëgg changer coiffure bu bees, ma chérie. Ban première dame ngay gisati?
Anita, coiffure indiwuma fi tey mag sama.
Lu xew?
Tu te rappelles de la bague bi may yor chaque fois?
Oui.
Avec la chaîne bi ànd ak koriwu maman bi.
Si, je Tu l'as perdue?
En fait, je l'ai perdue. Je te jure, xaw ma fan laa ko teg, bàyyiwuma ko fi.
Xanaa ñu seet ko rek parce que da nga sàggan, ma chérie. Boo ñëwee bàyyeeku toog di planer des fois, ah, bàyyi rek ñu seet ko.
Doy na waar.
Xanaa si pa bi nga jógee?
Fa laa jëm. Mais fu mu ne nii, je peux pas y aller parce que pa bi chaque jour bu ma demee li muy njëkk a seet mooy mbax maa ngi yor bague beeg ndéet.
Yaakaar nga ni fi nga ko bàyyi?
Je pense bien que fii laa ko bàyyi.
Waaw, léegi xam nga nag ngay def, da ngay dem fi ngay dem. Ku ma wax xale ñu seetal la ko, boo ñëwee xëy na nga fekk ko fi. T'inquiète, de toute façon su fekkente ni fii nga ko bàyyi, xale yi am na ay objets perdus yoo xam ne dañ koy denc ci benn tiroir, buñ ko seetee dinañ ko gis.
Anita, je pense que tu ne me comprends pas. Mënuma dem ci paa bi te yoruma bague bi. Saa yu ma eggee, la première chose bi muy def mooy seet ndax mu ngi ci manam déet. Gis nga bague bi dafa mel ni passation de pouvoir pour paa bi. Je n'ose pas y aller sans la bague.
Mais paa bi melul noonu, est-ce que du yow yaa ko def sa xel? Ah, boobu boo demee fàtte na ko bu yàgg.
Fàtte? Non mais da ngay caaxaan. Paa bi du koy fàtte, chérie. Le symbolisme, c'est une chose ancrée en lui. Te man problème lay bañ.
C'est vrai. Waaw, xoolal, ne t'inquiète pas. Bàyyil bàyyil di tiit di angoissé. Xam nga nu ñuy def, da ngay toog fii, toogal nga xaar ma. Toog ma woo Aïcha ñu seet ko. Non, toogal, toogal, da nga jaxasoo. Toogal ma woo Aïcha ñu seet ko. Toogal, toogal ma chérie. Aïcha, Aïcha.
Yow ba ngay dee da ngay xeex quoi. 15 ans de privation de liberté. Xanaa sonno te nga ñëw jox liñ lay laaj, sa coono jeex.
Sama maam yépp ci xare lañu dee. Kenn mësu see dellu ginnaaw. Te du si man lay commencer nag.
Tu devrais avoir honte d'évoquer tes ancêtres dans pareille situation. Say maam bu ñu dellu si woon si jamono tàqale sa bopp ak sa baat. Tu n'es qu'un dealer, Malaw. Y a rien de noble dans ça.
La noblesse est dans le sang. Rien ni personne ne peut le changer. Deretu buur garmi pire mooy daw si yaram wi. Samay maama ko liggéey. Ku mu neexul toppal fële.
Mais noblesse, Malaw, du deret. Li nga def ba yegg si fii, yar ci say njaboot ba ñu màgg, gor du ko def, waxuma la ak nit.
Li nga ma wax nii, bu ko sa maam waxoon sama maam, jabaram dina ko jooy tey, ndax mën naa dellu sama cellule.
Buur du ñaan, day dogal. Doo dara lu dul jaaykatu drogue, te sa alal mënu laa raxas ba nga doon leneen. Bàyyil di vivre dans le passé, Malaw, te nga jéem a def li sa maam yi daan def, moo gën sa wax ju bëri ji.
Wax ma kon lu may def fii, lan lay def fii?
J'aime bien quand ton intelligence l'emporte sur ton ego. Fii benn buur moo fi am, muy man.
Ak ndombal tànk boo mënti am, bul fàtte ne les pigeons ne volent pas avec les aigles. Ils risquent de se faire bouffer les ailes.
Est-ce une menace?
Déedéet, waxi buur a dëgër rek.
Tiens, ça vient des hautes sphères de l'État.
Ah, turki jàmm si di ndate Yàlla Jóob mu baax, sama géer bi nga xamante ni mooy borom junni yi ci man, borom piis yu bëri yi ci man, borom ngalam yi ci man. Man daal garde yi laa romb ci suuf, ñu wër oto bi, ma ne sama waa jaa ngi ci kaw. Ajaratu Anta Jóob sa yaay la ñuy jooy te noppeeguñu. Waaye Maalaw Alsaan Jóobay sa baay, am na Munir Anta Jóob, am na Lat Sukaabe Anta Jóob. Lat Joor Ngoone Latiir mi daan lakk dëkku jàmbur yeey sa maam. Maam joo am buur la, toogaay buur nga toog, te toogaay buur kat sax la ci xeetam. Lat Sukaabe sa maam, Lat Joor Ngoone Latiir Jóobay sa maam. Fal Fatim ngay coroma Sàmb Yaasin gis jàmm kon sàmm ndey bargee jóg jogo maay. Ñaani bañ naa jàllo Mbaba ak Jóob, ñaani bañ naa, ñaani bañ naa jàllo La Fatma Xuree Njaay.
Li ngay sama tagg sama xarit bi dara mënu ko fay.
Day buur kii dafay ki gën ci man.
Mais nag xoolal, da ngay wax nànk balaay sama client yi di ma mel.
Saxaar bi moo gën a gaaw, waaye fi lay ba wërsëgu kàkkatar. Tagg nag moom ku koy bañ da nga amul maam ju def jaloor rek bañ di ko wax lu baax, waaye xanaa sañ na maa toog. Jërëjëf. Waa Sidiya. Laa ilaaha illallaah. Billaay sama waa jaa ngi.
Je ne suis pas intéressé ndax mën naa dellu sama cellule.
Yow dafa mel ni sa nguur soxalu la. On veut te rendre ta liberté et ton empire. Ngay tiitaru. Qu'est-ce qui ne va pas chez toi, Malaw Alassane Diop?
Duma jaam. Deretu gor mooy daw ci yaram wi.
De toute façon, mën nga yóbbaale document nga xool ko bu baax. La nuit porte conseil. Garde. Oui. Kaay leen yóbbu ki.
Laa ilaaha illallaah. Waa tamit.
Fi nga doon coiffé nga ko bàyyi. Lu ma la waxoon, xale yi dañuy denc.
Yow jaaro bii sama jaaro géer ba la de. Maalaw mu baax mi.
Allo boss. Je lui ai remis le document. Il n'a pas signé encore, mais je lui dis de le garder avec lui. Faites-moi confiance, je pense qu'il va accepter, qu'il va le signer. Merci beaucoup. Merci.
Waa yow Sidiya ba daa génn. Ah Sidiya nag sama waa ji warta génn nag te duma ko yëg. Ah maa la waay tey. Laa ilaaha illallaah. Sama génn bu baax ja. Ay waay daal xam naa ne daal.
Waa Alaaji lu fi jar jooy. Uyu ma.
Waaye nag sa baay bi dafa génn. Xanaa ñamut a génn te yëguma ko de.
Alaaji Bàgg bi sam papa moom ko dénkoon yóbbu ko kaso.
Sidiya. Cat la. Gis nga cat liñ naan dina topp nit ba ci biir bàmmeel. Lii cat la waaye.
Dañ ko ñaanal rek mu génn ak jàmm ak salaam.
Ay foofu du place am.
Place am moom.
Waa ji foofu du place am.
Waaye nag jarul jooy yi nag. Jooy moom jaru ko fii. Ah Anita.
Sama xol a tooy.
Jaru ko dina.
Waaye lii sa baay def dafa dawal sama yaram. Dalaa dénk mbir yi ne la téyel ma maa ngi ñëw. Waaye nag war naa mën a de. Ndax Lat Sukaabe maamam doomam ju jigéen daan na takk xare. Sol yére yu góor ndeysaan, sol yére baay ba. Bu génnee rek nga ne baay baa ngi taxaw. Di xareek noonu baayam ya. Ñu di ko jam muy jam.
Royaume du Cayor. 1695, la fille de Lat Sukaabe, Linguère Ngoné Latyr Fall, croisa le fer à Ngaram Gram avec les Maures de Trarza en prenant les habits de son père.
Indil leen ma saw fas te waajal gawar yi. Bu ma naree seetaan saa tund baay bi nax saay ma dee wuute ko moo ma ko gënal. Na jàmbaar yëpp jóg takku ñu dem jàmmarloo jeg noon yi. Te fépp fu saa baay tegoon tànkam fas yéene naa ko faa teg te lu ma ci góobe gar ko.
Akoy dëgg boo ko waxee day ñu gëm ko ndax lépp loo mës a génne ci sa làmmiñ wi say cër dëggal nañ ko faal.
Buuro naam faal naam faal naam faal. Waaw waaw ndax sax njàmbaar de wér na waa tund wi yëpp. Te it yaa nar a wuutu sa baay Lat Sukaabe Faal. Te it xare bu mag bii jàmbaar ju am fit te xarañ moo mën a jiite gawar gi. Naar yii dinañu xam ni jikko ji woon sa baay lépp mi ngi ci yow Faal.
Sunuy rongañ fer na. Dëggit yaa ngi nii di dem waaye xamal ne ndam rek ngay am.
Ndam rek
ndam rek ndam rek ndam rek. Ndax yow ku la gis xam ne naaru góor ngay war. Ah dangaa yeew say jaam di maye.
Bilaay buuro buuro daale Waay buuro buuro daale.
daale.
Lat Sukaabe Faal de buur la, Ngoone Latiir doom ja buur la, way leen ko daale. Dama ne yow sa ñàmbaar gii doon la da nga koo doon. Gis nga koroog ba naar yi jógee Taraar sax ñëw ca xarab ngaram ngaram ndeysaan ma nga xew ca 1695 Lat Sukaabe wuute. Waaye sa maam Ngoone Latiir Faal moo sol mbubbay baay ba jàkkaarloog noonu ya. Jàmbaar yàgg na Kajoor. Jamono jooju nag lañ naan góor baax na jigéen baax. Waaye xale yi léegi si pilon pam pam pilon gémma. Billaay ndeysaan. Waalo Assane
Hey Mounir, tu m'as fait peur. Waaye léegi doo ma wax boo demee Ziguinchor kañ ngay ñëw?
Xaw ma, il faut ma say quelques jours ba yëf yi sedd ma doog a ñibbisi. En plus sax yow kan moo la wax Zik laay dem?
Yow saa yi ma samay nijaay nar laa képp rek foofu ngay dem. Dama yaakaaroon ni la woon fa woon rek foofu nga delluwaat.
Olof Njaay dafa ne jinax bu bëggee gudd fan day bëri pax, te sax routine baaxul si lenn.
Loolu moom dëgg la, baaxul sax si lal bi. Est-ce que xam nga ni man yow laay wër?
Man ñi may wër rek doy nañ ma kilo libre, loo ci dolli mu fees. Alors lève-toi et range tes affaires, moo gën sa wax ju bëri ji ndax du ma la fi bàyyi.
Mais man dew ma fenn de. Je commence à me faire des amis ba pare nga bëgg ma dem. Moi je reste ici de, dew ma fenn.
Odette, arrête d'insulter mon intelligence. Des amis ou bien des amants? Toi qui es prête à vendre ta mère pour benn onde de tu me parles de... Eh bu ma wax loo waaye tu oublies quelque chose. Je te connais comme si je t'avais créé. Kon bàyyi sa xel bi ngay ping-pong ndax ça marche pas avec moi.
Xanaa su ma leen jaayee ci cimetière bi ngay dem suuli leen. Alex wuy ma. Bàyyi sa xel bi ngay fooyee yamba ba ngi lay commencé dofloo de.
God damn! Booy yow léegi ñaaw nga làmmiñ de. Waaw, lève-toi, lève-toi et range tes affaires ñu dem, lève-toi.
S'il te plaît bébé, bàyyi ma fi bu ma dem. Bàyyi ma fi ma tamit, bàyyi ngay def, bàyyi ma fi ma toog s'il te plaît.
Waa Diouf, dinaa la fi bàyyi, mais tu restes dans ton coin. Bul dugg ci dara, ok?
Waaw baax na, xanaa balaa ngay dem ba ma fi bàyyi lu may toog ak lu may lekkee.
Am na lu mu la bàyyi ci suufu lal bi, waaye tux ko ci 2 jours dégg nga? Xam naa la.
Waaw, tu sais que je t'aime. Dis-moi que tu m'aimes aussi.
Je t'aime.
Fais-moi un bisou.
Waaw baax na, baax na, baax na.
De toute façon yow xam nga ni samay ñoom nijaay faale ma leen te duma la boole sax. Tu peux partir tranquille.
Tu as intérêt.
Tu veux comme modèle? J'ai créé un truc de malade, faut que j'essaie ça sur toi.
Ah bon?
Viens, kay, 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 xool. Dindi ma short bi, dindi ma short bi. Je veux te voir en petite tenue. Dindi ma short bi.
C'est tout ce que tu veux, chérie? Dis-moi tout.
C'est une petite coquine, toi.
Tu veux le short?
Ok, je veux que ça.
Prends le short. Regarde, ça me va en foulard. Regarde. C'est beau. Tu veux le haut?
Hey, tu peux pas rester tranquille, toi?
Je suis tout à toi, chérie. Qu'est-ce qu'il y a?
Hey, tu me déconcentres, reste tranquille.
Je suis tranquille, non? Regarde, je suis tranquille. Arrête de bouder. Arrête de bouder, yow tamit. Viens, viens avec moi, viens. Viens, viens avec moi, viens. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce que tu as? Mais qu'est-ce qu'il y a? Je te parle. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Dis-moi, qu'est-ce qu'il y a?
Hey! Lu mu noppi yow? Mel ni géwélu petit des nii.
Vous m'avez fait peur.
Nothing, nothing, baby. It's nothing. Don't worry.
Stop crying. It's okay.
It's nothing.
Hey, stop it. Arrête de pleurer, yow tamit. Take it easy.
Hey, ça, hey.
Ne me touche pas, ne me touche pas.
It's okay. Mu ne dangaa drogué wu.
No, it's nothing.
Come on. What is this? What the fuck is all this bullshit? Mu ne kañ ngay nekk nit? Tu m'avais promis que di nga bàyyi lii yëpp. Like, what the fuck is wrong with you?
Come on, girl.
Do you see the attitude you actually have?
Don't worry.
Like, when will you stop all this bullshit? You wanna kill me with stress, this nigga? You better stop this nonsense. What the fuck is wrong with you?
Hey, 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 what the fuck you doing?
Get off me!
What the fuck?
Nonsense!
Wait, what the fuck you doing? Wait!
Ils arrivent, ils arrivent, les vautours, pour nous jouer encore de sales tours. Cauchemar de nos nuits macabres, se nourrissent que de cadavres. Ils se dirigent sans détour vers les maisons, les rues et les carrefours. Les rapaces tout autour, des morts tout sur le parcours. Samaritan dafay xaar nga dee, médd lay dundee.